Deux fa ñu ne la ki nga xam mooy Ngañ Seen, révélation, l'enfant chéri de Mbalaxaana fa. Wax la ku mel ni ki nga xam ne mooy Doudou Sané, ren gis nañ ni si poids lourd yëpp moo fi ëpp drapeau. Gis si ku mel ni Fils de Baldine Siki ñu war a jàmmaarloo fii tey jii nii. Loolu lu ne la, waaye dañ ni poule A, poule B, poule C, poule D. Ñu ni poule de feu. Poule de feu boo ko déggee mooy poule bi nga xam ne Kaolack ak Fatick dañ faa daje. Te gis nañ ku mel ni Kaolack ren dafa récupérer ay éléments yu am solo, ndax poule buñ ni la Ngañ Seen mu nga fa, ni la ki nga xam mooy Rajaxe, ren ji xool nañ 100 kilos yi moo ci mën. Ñu ni la ku mel ni ki nga xam mooy Pape Boungane Soox Soox mu nga fa, ku mel ni Ngóor Ñaax, gis nañ 2 ans yi passé yëpp 76 kilos yi moo koy jël. Ñu ni la Adama Thior nekk xale boo xam ne tubaar fakàlla macha Allah, ren raw gàddu wala poussière buñ tëgg si zone Kaolack bi moo ko gàddu. Kon équipe boobu équipe bu baax la. Waaye ñu ni la Fatick, ku nekk xam na ni Fatick ak drapeau chef de l'État, histoire retiendra, dañoo mën drapeau chef de l'État. Ñu la Doudou Sané ko Famouta Bandi 40 ans Pele booyu mbëri, ah ni la tey ji ku mel ni Daouda Kayta bu fi nga xam ne moo di Sowal, ñu nekk fa nekk ay xale, ku mel ni Akasa bu Mbunde. Ñooñu tey bu ñu dajee ak foofu day neex, day saf. Waaye ñun la poule Thiès fi mu bokk ak ki nga xam mooy Diourbel mën nañoo génn facilement, mais poule de la mort, Iba Kane, mooy diggante Fatick ak Kaolack. Kan mooy génn si poule bi? Waaye ziar de nijaay, kan mooy génn si poule bi? Loolu mooy jaral laajte. Waaye man yaakaar naa ni Diourbel bi nga xam moo organisé tey, moom lañ fekk si poule bi mu nekk, waru koo jaaxal, war na faa mën a génn, Iba Kane. Waaye
Question piège, final bi kan ak kan la?
Ah, question piège.
Waaw.
Doomu région de Thiès daal, su ma sañoon Thiès ay final.
Waaw, mais objectivement.
Ah.
Waaw.
Ah, man gis naa Dakar ak Kaolack.
Dakar Kaolack final.
Gis naa Dakar Kaolack. Ba Dakar Fatick.
Waaw, yow daal si Dakar nga misé.
Non, Dakar damaa gis ni foofu Serigne Ndiaye de Coriace. Yaa fusul. Te am na fulla ak fayda ci li muy def. Donte nag drapeau chef de l'État neexul a décortiquer de. Ndax trois appuis jële la, amul jàpp ngeen. Te gis nga ponkali nii léeg-léeg gars yi bu ñu nee lee caraax ngay ñëw ñu rucceeku bala fa. Boo rëppee trois appuis jël la. Kon tey jii nii loolu rek dañ koy war di sóoraale, waaye yaakaar naa seen i technicien.
Foo jëlee la lion de la ban lion bi?
La lion bi man nag.
La lion de lan?
La lion de la Petite Côte.
Waaw, foo ko jëlee?
La lion bi raay ba. Doomu Mbuur ji. Borom Sen TV, marieur bu mag bi, Séri Philemon Ndour, Baye Moustapha Mami Ndella moo ma ko tuddee.
Moo la ko tuddee.
Moo ma ko tuddee. Waaye tur yi bari na nag, am na Pakala, am na Obama.
Foo jëlee virus lutte bi?
Virus lutte bi moom nee naa dama am juddu rek. Màgg xàmmee muy daw si deret ji, fii lay daw. Fii nii.
Doom may benn bàkk.
Non, bàkk bi bàyyi bañ dugg si biir.
Wala benn tuus.
Non, bàyyi bañ dugg si biir.
Ok, merci.
Wala ñu may la benn woy rek.
Allez-y.
Retam basul xotti laare Yahya fakanaam jom jasaan fata fata mbir ne kamile, waaye borom dëkk baa ngi.